Wallahi billahi, te xale yi Sénégal, loolu kese moo leen war fi mu toll nii. Amul dara lu ngeen amel Sénégal lu dul am fulla, takk seeni dàll, dem liggéey pour teral seen bopp. Ñii mënul, Ousmane Sonko mënul defal kenn dara. Boppam moom ci boppam mënul defal boppam dara. Impôt et domaine ñu dàq la. Déglu leen de, mairie Ziguinchor, xoolal, defoo fa dara. Auchan dégage, Auchan nga biir Ziguinchor ci sa mandat. Ah, nga ñëw primature. Non, auzu billahi min seytaan la, loolu gaaf la quoi, bro. Loolu moo lay wan ne you not gonna be the president of Sénégal. Wallahi billahi, doo mës a nekk président Sénégal. Toog nga sax di ko wax naan dem na bañ naan ah man du ma nekk président. Barke Seydina Muhammad
Nag may rey.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane doo nekk président Sénégal. Yow xam nga, man xam naa. You will never ever never be the president of our country, Sénégal. I'm telling you that. Wallahi billahi. Here, my country, I'm here. When I say that to the president of Senegal, Macky Sall, ma ne ko doo am troisième mandat.
Amut.
He not having it, amu ko. Billahi. Kon yow su ma nee la doo mës a jiite Sénégal, gëm ko. 2029 bokkoo. Ku la ciy boole bokkul, ku lay jéem a boole bokkul. Man maa la ko wax. Lu garanti laa lay wax.
Loolu
Parce que munoo jalgati suñuy institution, rey fi ay doomu sénégalais yu dul jeex. Entraîné ngeen ba am doole, génn leen. Macky Sall musul woote Sénégal appel à l'insurrection, musu ko woote.
Def de.
Yow nga def ko plusieurs fois, jalgati suñuy institution yépp, ba pare ñëw yow ne da nga ñuy jiite. Yow fan nga nekk?
Doy na waar.
Ku lay dimbali ak yow, yéen ñëpp bokku leen. Garantie. Vidéo bi ma def tey rek, loolu laa wax. Dama ne xool booy boo nga préparé waat sa sonkooy el matt mu tooy wala sa sonkooy ku la neex, mais xoolal fii Sénégal, c'est fini pour vous.
Ab banta jeex na.
Billahi wallahi.
Assane nee na yéen disqualifié nañ leen avant l'heure, jeex na.
Jeex na.
Loolu la wax.
Moo ko def.
Dem nga sànq États-Unis ci ay
Da nga juum, da nga juum, da nga juum, da nga juum léegi feus. Bul ne disqualifié na, ñoom ñoo disqualifié seen Kenn disqualifié wuñ leen.
seen bopp.
Ousmane Sonko moo jalgati.
Waaw, loolu de am na.
Moo kenn musul jalgati Sénégal comme moom nu mu jalgatee Sénégal. Ba pare continuer di manque de respect sénégalais yi quoi. Loolu jeex na, jeex na tàkk. Démission nationale, all my brothers, all my brothers. Khoureychi Thiam, all my brothers, démission nationale, parce que gëmu leen Sénégal pour Ousmane Sonko, ah, da ngeen a gëm Sénégal pour Sénégal, notre drapeau national. Yeah, man loolu laa gëmee Sénégal, gëmee mu ko leneen.
Suñu drapeau national boobu d'ailleurs la ñu bëgg a gis ca bopp ONU muy flotté. Ñu wax ci candidature président Macky Sall ci bopp ONU. Léegi fi mu toll nii, li ci doon tâche muy ñàkk jàppale gu ko Sénégal doon jàppale féete na boor, ndax fi mu toll nii am na officiellement li nga xamante ne moom mooy soutien wu réewam ngir mu mën a daagaan li nga xamante ne moom mooy secrétariat Nations Unies.
Mais Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky bandi la nag.
Lu Macky def?
Grand bandi nga, barki Seydina Mohamed, bandi dëgg nga. Parce que xale yi, maanaam xale yi juddu, Macky Sall ñëwul Sénégal pour Sénégal jàppale ko fa. Macky Sall dafa ñëw Sénégal pour won borom làmmiñ bu rëy bi ne ko li nga doon wax yëpp du dëgg, maa ngi nii, dara mënu cee am. Parce que yor sa làmmiñ di wax rek
dafa yomb.
Du dëggal ay jëf de. Yor sa làmmiñ rek, lu ñëw rek nga ubbi sa làmmiñ. Namm nañu la Sénégal, namm nañu la, ñibbi sil Fatick namm na. Xolal, Macky bandi la.
Loolu de la waxoon.
Feuz.
Comme si Macky dafa ragal a ñëw ci réew mi.
Macky Sall, Sénégal jàppale na ko avant Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Te li ma la wax ni histoire dina ko bind. Macky Sall moo jàppale Bassirou Diakhar Diomaye Faye pour jox ko courage ne ko tu es le président de la République. Loolu la Macky def. Mais Bassirou Diakhar Diomaye Faye mënul téye isa. Xam nga Nations Unies, xam nga foofu ñuy décider, ah. Afrique lii la ci lii.
Waaw, loolu de am na.
Macky Sall, sénégalais yi, parce que man mii sax, man mi jàkkaarloo nag moom xeex, damaa jël sama temps dem def une petite documentaire soutenir ko. Parce que du jëmmu Macky Sall.
Sa drapeau la.
Mais drapeau national. Te nit, li ma la wax sànq rek, drapeau national moo jiitu sama papa ak sama yaay. Parce que ginnaaw drapeau national, ñooñu kenn du leen gën a kawe.
Dëgg la.
Mais nag dañu nekk ci réew moo xamante ni pour nit ñi mën a bàyyi seen xel ci réew mi dëgg yombul.
Yombul effectivement.
Parce que situation yi moom metti. Parce que boo xëyee war a xalaat loo jox sa njaboot, wala ngay xëy nooy def ba courant bi tàkk, war a robinet bi di ubbi, maanaam pour nga xalaat lii ñëw suba wala ginnaaw suba day metti ci yow, parce que tey moo la sonal. Te loolu moo dal sénégalais yu bari. Feuz, loolu dama ciy profité lancer alerte ak président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, monsieur le président de la République. Xaw ma PCA bu Senelec la, xaw ma kan. Habib Sy moo démissionné ah.
Non, démissionné démb.
Voilà, directeur bi aussi dafa war a démissionné. Monsieur le président, woyofal dafa dem ba nekk diisal ci kaw sénégalais yi.
Diis na.
Monsieur le président, avant président Macky Sall di fi jógee, man dama daan jënd courant. Maanaam ma jënd 10 000, mu yóbbu ma ay 109 kilowatts. Léegi nii bi may génn sama kër, dama jënd 10 000, mu nekk 60 kilowatts, 60. Barki Seydina Mohamed, woyofal mi ngi sàcc xaalisu sénégalais. Yéen waa Senelec, yéen waa Senelec, billaahi yéen a ngi sàcc xaalisu sénégalais yi. Te képp ku fay liggéeyee nag, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp, tout le monde, parce que yéen ñii di liggéey yu ñu ndaw ndawaan ñi, yéen ci seen bopp xam ngeen ne loolu du yoon. Ñi ngi sàcc alalu sénégalais yi ba pare di def déclaration boo xamante ni Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ndox, l'eau est vitale.
Wallaahi, ndox ci laa doon ñëw sax, ndox.
L'eau est vitale.
Nit ñi amuñu ndox, gisuñ sax ndox mi.
Dem naa fi 8 mois wu kaso ci xorom Macky Sall ndax ndox banlieue, 8 mois de prison. Monsieur le président, bugguma egg ak yow foofu. Banlieue bi sonn nañu. Billaahi wallaahi, da ngay xëy nii nii nii, boo demee boo ubbee robinet yi du xelli. Banlieue bi sonn nañu. Même bu fekkee ne da ngeen di defar sax, ngeen déclarer ko, nit ñi préparer seen bopp, nit ñi dem jënd ay bërigo, parce que xam nga defar bi mënta ñàkk, mais ngeen déclarer ko ba nit ñëpp xam ko. Amatul ay toog, du ñëpp a yor ay téléphone ngeen di yónnee ay SMS wala dara. Da ngeen di defar ay flyer ni ngeen di demee di joxe seen factures yi ci kër yi. Yee ngeen def noonu, ngeen dimbali sénégalais yi quoi, ngir Yàlla, ci ndox ak ci courant. Président, boo moytul loolay jeexal sa nguur de, parce que banlieue moom, banlieue kenn attanu leen. Moo tax waa ji fan yi yëpp nelawul, parce que bi mu duggee ci banlieue bi, toroxalam fekk na ko fa de. Kii sëñ Tuubaa, bu ñu demee bay jël ay photo wala ay vidéo yoo xamante ni buñ balaa maa jógee fii, mënuma, parce que émission la, mënuma di la génneel ay vidéo di kii affaire bi. Mais ay Diop de ah yenn mbër yi, man xam nga maa ngi dëkk ci taatu stade Amadou Barry. Booy bu ñuy def seen convoi, man daf may jaral ma ñëw tëj sama koñ, baare ko, toog sama kaw oto di leen filmer. Def ci ay vidéo yu bari. Mu wan naa ko, defe naa mës naa wan naa ko Pam Ngañ, borom kër gi, wan naa ko. Nga gis xale yi ni ñuy moo ne ko lii la Ousmane Sonko di jëflanteel. Léegi image yooyu la ñu jël ñoom di ko utiliser, naan Ousmane Sonko bi mu ñëwee Pikine lii ko topp.
Kon ci ay loolu lépp mën nañ jàpp ne c'est de la
Ay kàcc la, barki Seydina Mohamed. Demal ci vidéo yi, ay kàcc la, kenn topp ko.
Parce que même bu dul yow aussi. Wax Sur place.
Kenn topp ko. Xam nga Touba lan moo tax waxu ji bari woon? Ousmane da doon xaar mbooloo.